Mën a looy tàggatoo waaye
Dama koy santaale rek benn jox leen ngeen ndax seen temps yi mën a kii. Maa ngi koy sant bi ma wooyee.
Ndeysaan.
Nga jot ma wax ma ko. Dama ne danaa ñëw. Jotaat naa ko. Ma ne ko danaa ñëw, man ngërëmul sëñ bi rek laa ci soxla.
Dëgg la.
Na nga nu ci ñaanal nu am ko ci. Waaw, ndax bu lu ngërëmul sëñ bi amul solo, yi ci des yi di faral di mos moom. Yooyu la ñu dajeeg moom, léegi la ñu dajeeg moom garawul, waaye ngërëmul sëñ bi loolu lañ ciy sakku.
Waaw, dëgg la.
Te ku nekk ku wax ne da ngaa nekkal Serigne Saliou, dafa war a feeñ sa jëf, war a feeñ sa melo, war a feeñ ci ñi nga defar. Kenn ku ne ko boo nuroo kala defar, wala nga nuroo ka ngay tuddoo, da ngay wane li nga defar.
Dëgg la.
Waaye ca laa bokk, ca laa bokk rek te sa dara néew ci. Di riirandoo amul njariñ. Moo tax bi nga ma wooyee ma déplacé wu. Jóge Touba ñëw wuy si la. Ànd ci nag axul bu sedd. Te bi ma ñëwee gis naa lu raw man li ma jàppoon sama bopp.
Dëgg la.
Fekk fi nit ku dal, nit ku yiw. Yàlla yàlla yeggale sa bëgg-bëgg.
Amiin.
Te kattanal la. Tey bu ñëwoon kuréel yi daje fi rek, ndax yitte ji nga am ci ñu jàng xasida, nga ne naa ñëw berndeel leen ak teral leen rek, loolu rek yitte la.
Dëgg la.
Sëñ Xaadim mais mu baax mi ñàkk ki ñaan mi nga xam ne boo xoolee kanam gi xam ne iñaanut, ndax ku iñaan ab jëm day ras, moom iñaanut. Waaw, baax la. Man xam naa man nit laa jëkk jàng xam ko, da ngay gàññi ndax odeur bi ki tàngoor wi ne fi di flotté moo la ko yóbbu.
Dëgg la, dëgg la.
Dégg nga, maa ngi koy sant di la gërëm, di gërëm ñi fi nekk ñëpp. Di sant soxna Awa Gadiaga.
Waaw.
Moom sëñ Ousmane Mbacké Fadilu, lii ma sol moo ma ko jox.
Ndeysaan.
Soxna Awa Gadiaga nee na ma man seexu sëñ Tuubaa sax bu ma ko gisee damay raam.
Ndeysaan, walay dëgg la.
Te sëñ Blaata ko waxoon ne ko loo mën a wut ngërëmul yàlla ko gën, te foo gëm foo jëm ngërëmul yàlla ngay dajal.
Ci
Kon maa ngi koy sant bu baax. Docteur Souran, yaakaar naa moom ku miin sëñ Saliou, te ci bëccëg dama ko woo docteur Souran bu ndaamaat. Defe naa ñi xam sëñ Saliou xam nañ docteur Souran moom. Nga xam ne balaa ndékki dana wax nañ ko woyi mu ñëw. Ma ne ko léegi damaa bëgg nga wax ma dara sëñ Saliou, waaye mënut a wax ci sëñ Saliou. Mu ne ma naa la boole ak Sall Jaxate, parce que sëñ Saliou daal na ma daal moom docteur mu ne ma man télé bi damay toog jàpp ba yàgg dégg koy wax sëñ Saliou ba yàgg ma ne xanaa kii meneen lay wax. Waaye man du mi ma xamoon daal sëñ Saliou ma xamoon moom bokkut ak mii kii di nettali. Ah, ma ne ko nag loolu laay bañ mu dal ba moo tax ma bëgg yow comme daa nga toog ak moom bisu màggalu Tuubaa guddi jot ñëpp mu wala reerandoo ak yow. Balaa ndékki na wool ma Moustapha ngeen ñëw, dama bëgg nga wax ma ci lu leer. Docteur Souran ku bëgg Serigne Saliou la. Maa ngi koy sant bu baax a baax. Waaye di sant it taalibe Serigne Saliou nga xam ne jeunesse su Kaolack bi yëpp moo leen jiite. Semaine Ndiaye moom it nekk ku bëgg Serigne Saliou. Keroog bi ma jëkkee gis rek dafa daw wuti photo Serigne Saliou, bis boobu lañ jëkk gisal. Kon nag maa ngi gërëm ñëpp, di sant sëñ Bakkiyu, di sant waa télévision bi, di leen gërëm. Sëñ bi daal li nga def rafet na lool, mënoon ngaa yónnee ba ñuy ñëw, waaye da ngay wane ne ki nga koy defal kooku kenn du patron fi moom, muy Sëñ Saliou. Waaye ñor gim la ñor, xam naa nag dégg naa ñu naan sëñ Ousseynou borom xalima gi. Ah, kon baax na. Léegi ginnaaw borom xalima gi la. Kon bi ma defee émission benn, mas na ma def benn émission quartier général, mu woo ma ne ma man de damaa dégg nga wax bayit yoo xam ne ci yow laa déggagul nga wax. Ah, ci naa ne ah yow loo ko ñuul nga de. Mais sëñ Mamar Kan maamam.
Waaw.
Sëñ Mamar Kan Dinguiraye. Sëñ Alaaji Busoom sëñ Bass Abdou Khadir mooy woote nii, moom it noo ngi koy sant.
Waaw.
Maanaam sëñ Mamar Kan maamam mu jëkk a wax sëñ Tuubaa na ko xam lii gën a ñu naan réew mi Bamba ko moom ak fii Bamba ko moom.
Waaw.
Waaw. Waaw, amin. Waaw, amin, barke borom Tuubaa. Tegal ma noppi ñëw lijjanti la borom. Baal ma tegal ma nii, waaw. Dégg nga sëñ Mamar Kan bi mit moo jëkk a way sëñ Tuubaa, 13 at la sëñ Tuubaa am boobu. Mu ne jàkk sëñ bi ne ko innal xuruna bila zanya azimatihim fi raxatayka li yanqaadu ma anqaadu hada la Ahmada Bamba kaana waliduhu bahrul ulumi namiril ma mawlud. Nee na ko seekal yi ñëw yëpp no si bindee fi ñu nekk ci sa ñaari téng yi la ko yàlla teg. Te boobu sëñ bi waxagul si maam war a la lay fi yetti daana boo ko bëggee xam ne mooy Ahmadou Bamba mi nga xam ne bàyyee mooy géeju xam-xam, sëñ Mor Sëli fi rawoon. Kon nag loolu noo ngi koy jàpp bu baax. Loolu ñun moom la ma waxoon ci émission bi rek, sëñ Tuubaa daal bihi uhaadi wa bihi uwaali, ci lay bëggee, ci lay nangami. Te loolu dama koo jàpp muy teraanga di yiw, ndax boo nekkee ci ab liggéey ka lay woo naan la waaw góor ak naan la jërëjëf, kooku moo la ño moo la dimbale yow. Kon noo ngi lay sant kan bu baax a baax. Sëñ Basiiru Coro moom Serigne Cheikh Coro di sama xarit, di jàngalekat, di borom xam-xam, di ko mën a topp ay jataay te bari xam-xam, moom it di nu jàppale bu baax. Noo ngi koy jaajëfal. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp.
Tubaarkàlla.
Na ngeen nu balaq.
Jërëjëf sëñ Gana. Sëñ Dame, xam naa benn minute rek nga tàggatoo.
Waaw, jërëjëf. Xanaa di santaat rek borom Touba, waaye di sant mbokki taalibe yi ñuy bàyyi xel fépp ci àdduna bi. Waaye may siyaar bu baax a baax Serigne Maam Thierno Sylla, jëwriñu daaray xasida yi.
Bi mu yëgee ne damay ñëw fii rek, dana ma li ngay sol moom man maa la koy jox. Yére bii ma sol moom moo ma ko jox. Waaye di ziar bu baax baax waa fondation Sopp Serigne Saliou yëpp ci njiit la Serigne Ibulaay. Waaye di ziar bu baax a baax a baax a baax mbokki taalibe yëpp, bàyyiwuma kenn, bàyyiwuma fenn. Waaye di santaat bu baax sunu kilifa yi ñu bokkaloon jotaay bi, ku ci mel ne sunu baay Serigne Khadim Ndiaye, waaye Serigne Gana Messere, waaye Serigne Mamor. Di la sant bu baax a baax. Waaye di ber ak cant tamit goo xam ne dama koy ber di ko sant Seydina Ousseynou mi nga xam ne ban ko xamee ba léegi ci borom Touba képp la nekk. Mësu koo génn, mësuta jéem a randu dem feneen it. Ci borom Touba képp la nekk. Te it loolee la ñu jàppee. Ndax xam nañ ne ñun moom amuñu kàttanu jàpp ko. Waaye moom moo nu dimbale ci mbaaxam. Jàpp na noonu ciy sant bu baax a baax. Waaye may ñaanal sunu buntu ci liggéeyu sëriñ bi, Seydina Hamsatu Mbàkke moom sëriñ Sohaybu bi, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Te di ko ñaanal jëwriñu liggéey bi, muy Alaaji Mbàkke yu fay, di ko ñaanal mbooleem mbokki taalibe yi fi nekk yëpp.
Tubaarkàlla.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf sëñ Daam. Sëñ Xaadim, ñu bàyyi la nga tàggatoo. Yow nag sëñ Xaadim, waxtaan wi da ngaa àggoon foo xam ni xam naa bu fekkoonte ni waxtu lu ñu mën a ñaan la, wala lu ñu mën a leb, wala lu ñu mën a foqar ñi moom, loola dana kii lool, waaye yoon du yem ci benn.
Incha Allah.
Soobee Yàlla, waaw.
Tubaarkàlla, waaye xam naa ñu sant bu baax rek, xam naa ñu ma wax benn sëñ Saliou rek.
Waaw, xam na, waaw.
Comme maanaam loolu xam naa waa Kayar ñu ngi may dégg. Sëñ Njaga Sàmb, doom la ci Baye Moussa Samb.